Seneinfo.
Dikkati naa Ndakaaru jël Joob Sangomar mooy capital bi. Réew mi quotidien ne ko déet, capital bu violence la Ndakaaru nekk ni ki démb. Tribune yéen kaay ne ko kaay ma nittali la désordre bi nga xam ne ni ki démb nag daal dinay am fii ci Ndakaaru, pëcc xoogoo xam ni maar day taali. Tribune yéen kaay ne ko procès boo xam ne waroon na am ci tribunal ni ki démb nag ñu daal di koy amal ci mbedd mi. Ay woto bokk na ci ñetti bus Dakar Dem Dikk ñu daal di leen di taal. Siège bu APR ca Parcelles Assainies ak bu AFP ñu daal di koy caxat-caxatee ba maar day taali. L'Enquête quotidien naan kon Ndakaaru kay niki démb daal dinañuy soppi xar kanamam. Walf Quotidien naan kon salle d'audience ba la ñu daal di gindi ne ko déjjët nag daal di riig ci mbedd mi, amal bëccëg boo xam ne amaluñ ca woon frein. Tribune yéene kaay naan Pastef nee na du dakk de, ndax nee ñu nag président Macky Sall ci boppam la ñuy bëgg teg pression bi ci moom mu daal di able. Ña ngay woote résistance. Ousmane Sonko ne man ci boppam dañ maa bëggoon faat. L'Observateur mel ni ku naan la ñu bëggoon amut de, def nañ tiitaange ci bopp askan wi waaye mujjewut foofu. Libération naan kon xanaa doo xool ay jaamaarloo yu bari daal dinay tàkk ci biir réew mi, naan kon ñetti bus Dakar Dem Dikk daal dinañ koy taal. Tribune yéen kaay ne ko wax naa ko. Libération ne ko ñeenti bus yeneen Dakar Dem Dikk ñu daal di koy yàq. Ay agence yu ci mel ni Sonatel, ONAS, CBAO ñu daal di leen di caxat caxatee ba mar day taali. Ca Sicap Liberté, permanence APR ba it daal dinañuy dal ci kawam. Les Échos naan kon li woon démb du manifester waaye jëfu booyu la. Sudul woon ak takk deri sénégalais yi ci boppam la ñuy daal di songu, ndax nag def nañu ay sàcc ci Sonatel Soprim, sàcc Auchan Mermoz, taal ay bus, taal station Total ba nekk sa Joor, daal di vandaliser boutique ba. Lii bu dul jëfu wayu lumu. Libération yéene kaay ne ko moo xanaa gisoo démb gaay yi li ñu daal di def, patañ patañee Ousmane Sonko, jël loo xam ni kenn xamul lan la daal di koy sànni ci biir woto. Les Échos yéene kaay ne Sonko ba ñoon wuy ji, ñu daal di sànni gaz boo xam ne dafa muuri bëtam, daal di jagat jagatee, daal di yóbbu tribunal. Tribune yéene kaay ne ko noo nee lañu ko taxañaat delloo këram, mu jële ca biir buy metti ak miir ak yaram wuy metti, sàkku nag dem l'hôpital, takk der yi bañ. Moo taxit Sonko nga naan réew mii duma fi waye waya, waaye ci réew mii lañ ma bëgg faatee te du antu. Critique yéen kaay ne maître Khoureychi Ba nee na maître Ciré Clédor Ly ma nga xam ne moom it dañu koo daal di patam patamee yóbbu l'hôpital. Fi mu ne nag maar day taali la ko dal daal metti na lool. Mame Mbaye Niang ci Critique yéen kaay naan leen da ngeen di théâtre ma ñëw. Sud Quotidien naan kon en tout cas jëri yaagu métti métti ni ki démb daal dinay am ci Ndakaaru. Koomu Ndakaaru ni ki démb daal di wàcc, ay l'école daal di tëj, xam-xam demul ci bopp ndongo yi démb. Le Soleil yéen kaay naan kon terewul dossier bi dàq nañ ko 30 fan ci weeru mars. Moom le juge bi daal dina ñëw leen ma atte leen Sonko ak Mame Mbaye Niang. Direct News naan mbaa xam ngeen ni bii mooy dàq bu mujj bi, ndax ab atte bu amee ñetti dàq jeex na. Le Quotidien ne ñoom daal ñoo dugal ab ordonnance de renvoi. Bés bi la journée waay waay Sénégal ak mars su boo xun ma mars te wax leen it waa Pastef ña nga naan Ousmane Sonko nag mi ngi nekk cib danger ci réewum Sénégal. L'exclusive yéene kaay naan kon gatsa gatsa gi day niki démb daal dinay tàng jër lool ci Ndakaaru ak banlieue gi, lu bari daal dina yàqu ci réew mi démb. L'Enquête Quotidien naan kon li am ci réew mi la ñu xamul lu mu patam patamee Ousmane Sonko yóbbu tribunal, patam patamee ko dellu këram, isolé Ousmane Sonko du gisee te kenn du ko gis, feebar ba sonn lool ñu ne ko doo faju ji. Yéene kaay bi naan man donte mujj naa dem clinique, daal di gazé ab avocat maître Ciré Ly ba ñu daal di koy évacuer. Mame Mbaye Niang ci Critique yéene kaay naan kon théâtre la. L'Enquête Quotidien ne ko ma ne li am ci réew mi démb musu fee am. Leader Yewwi Askan Wi waroon amal ndaje siège PRP bu Déthié Fall, ñu ne ko du ngeen fa xand. Walf Fadjri naan salle d'audience ba ci boppam la ñu mujjee patam patamee génn ci mbedd mi. Tribune yéene kaay naan Ousmane Sonko nee na dañ ko bëggoon assassiné. Moussa Sow ko gère ci yéene kaay bi naan yow ci boppam yaa warul woon dellu sa kër bay wax, ndax nag da nga nekk ci réew moo xam ne da nga taxaw temm ne boo defee loo war ta def kenn du la àttee. Ñu woo la ci Adji Sarr nga woote violence, Mame Mbaye Niang porté la plainte, nga woo xale yi ne leen génn leen tey la seen bakkan. Désordre bi nga xam ne daal dinay am démb, Ousmane Sonko ak i gaayam ñoo ko daal di jur. Bés bi le jour naan waaye waa APR nee ñu ndaw yi génnuñu. Moussa Sow ko gère ci Tribune yéene kaay ni ko violence bi am ni ki démb lu njiit njaak Ousmane Sonko, waaye tam lëkkaloo ceeg yenn ci leader yoo xam ne ñi ngi ci société civile bi. Le Peuple yéene kaay naan kon lu ñu génn génn démb de wane nañu loi daal moo tënku ci kaw lépp, mooy buur mooy bummi. Abdou Karim Fofana ci Laas yéene kaay naan kenn nag ci réewum Sénégal amagooy maqaamay taxawal fonctionnement justice ci réew mi. Le Mandat yéene kaay naan kon 30 bi daañu ko atte, ndax nag lu coow li bari bari wiiri wiiri jaari ndaari rek. L'info yéene kaay naan li coow li di bari bari it Mame Mbaye Niang nee na du bàyyi tey du bàyyi ëllëg, ndax nag dafa gëm justice su réewam. Mame Mbaye naan damaa ñëw fii te tribunal bii Miin na ma, ndax bii mooy ñetti yoon ma fii ñëw. 4 weer a ngi ni kàddu yu ñaaw ñu koy teg sama ndoddu, naan man damaa sàcc, sàcc laa. Waaye comme nee ñu damaa sàcc nag, nañu andi preuve yi. Dama leen woo ci tribunal nag ngir ñu àtte ñu, ñu andi preuve li ma sàcc. Bu amee ñu jàpp ma. Mame Mbaye Niang ci Direct News naan en tout cas àtte bi moom bëgguñu ko, te bu andiwul preuve yi ci tribunal, Sénégalais yi ci boppam daañu xam ne lii mu may tuumaal du dëgg. Tribune yéen a kaay naan kon ñaari nit ñu jote daal di yàq yaxeet Ndakaaru. L'Observateur naan kon 300 ci xale jàpp nañ leen ci, ñenn ñaa nga gendarmerie, ñeneen ñaa nga police. Ka teewal njabootuk Omar yéen ca Bignona, ñu caxat-caxatee këram ba maar day taali. Alioune Tine ci 24 heures yéen kaay naan réewum Sénégal day li mu am ci démocratie, waaye waaye bu ñu fexee ba caxat-caxatee ko ba ñu abal ma njaw dina desu xambin. Seetu la ñu woon boo xam ne Afrique yëpp ci ñun lañ daan roy, suñu ay maam daal di ñu koy bàyyee. Fi mu ne nag seetu boobee lañ nar a toj tasar. Moussa Sow ko gel ci Tribune yéen kaay naan kon Aliou, yow ci boppam dangaa war a noppi, ndax nag bu réew mi tàkkee ñi ko xam ci nga bokk. Waxoo Ousmane Sonko dëgg, ndax nag yow it yëkkati ngay kàddu yoo xam ni ñaaw na lool te mën naa taalum réew. Tribune yéen kaay naan koret moom ma ngay dànkaafu taskatu xibaar yi, naan leen xool leen bu baax a baax la ngeen di traité. Réew mi ko dajee naan président Macky Sall ak Ousmane Sonko, ku ci nekk ci ñoom ñaar ñi ngi utiliser ay méthodes yoo xam ne Sénégalais yi daal dëgg-dëgg ñoo cay loru. Tribune yéen kaay naan dialogue moo gën ci ñoom ñaar, nañu wootante ab ndaje daal di waxtaan, ndax fii la réew mi toll. 24 heures yéen kaay naan lu dul jàmm jàmm ko gën, balaa sunu ndaw yi di xeex bay jeex te ñaari nit séqu ko, nañu wootante waxtaan. Yéen kaay bi naan Ousmane Sonko mi nga xam ni moo ŋànk opposition bi ak nguur gi nga xam ne président de la République moo ko jiite, nañu woote ñoom ñaar waxtaan. Ñoom ñaar ci boppam fi mbir yi toll amuñu droit sax. 24 heures yéen kaay naan maan toog bañ a wax, ndax Sénégal gii dafa soxloowul noonoo goo xam ne mën naa caxat-caxatee sunu démocratie. Yéen kaay bi naan nañu waxtaan ñoom ñaar, daal di dàq lépp loo xam ne ay laak fitna, daal di dàq lépp loo xam ne réeroo la, daal di dàq lépp loo xam ne mën naa andil réewum Sénégal guuta, waaye tam andi laaleel askanu réewum Sénégal guuta. Woote jàmm ji ci ñoom ñaar ci boor bu mu mën a jógee dafa war a nekk loo xam ne dañ koo war a gaaw def. Fi réew mi toll soxlootuñu kii naan mooma tooñ, kee naan damaa fayu. La ñu soxla moo di ñu woote waxtaan ci jàmm ak dal. Tribune yéen kaay naan man booba soxna yi nga xam ne ñoo ànd ak Pape Modou Fall ci coalition Sàmm Suñum Réew, ña ngay woote nag na jàmm daal ku ko bëgg ci réew mi da ngay jaaree ci may ko président de la République Macky Sall, ndax nag mënta jiite réew mi, jiite ay institution, saa bu ñu xëyee di jël kàddu yi ñaaw di ko ko jor, du dëgg du yoon. Soxnay Sàmm Suñum Réew naan nañu respecté président Macky Sall mi nga xam ne moom mooy institution bu njëkk ci réewum Sénégal. Le Mandat yéen kaay naan kon soxnay Gëm Sa Bopp it boo moytuwul ñi ngi soobu ci coow loo xam ne xamuñu kañ lay jeex, ndax nag fa ñu bëggoon amal seenu bëccëg, samp fa seenu mbër Bougane Gueye Dany mu doon seen candidat ngir 2024, foofee la yeneen soxna nag daal di pëcc xoo, daal di koy xëccoog ñoom. Yéen kaay bi naan sabab gi daal lenn la, mooy fas yéene saboté nag meeting d'investiture bu Bougane Gueye Dany bi. L'Observateur naan maan ca Ndar Géej benn jakartaman lan fa tëj 5 atu kaso, ndax coro copain la bëggoon sàkku. Critique yéen kaay naan maan Sitor Ndour it audience am daal dinañ koy dàq ba 20 fan ci weeru mars. Ak lu mën a am, mbokk yi, ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Sene.